Bismillah. Bindub tay bi, ku tedd ki Borom Tuubaa nee na njariñ lu màgg a màgg a ngi nii jëm ci diggante tuub aku cant. Nee na ak tuub day far lépp luy tax a dugg sawara, te mboolem say ñaawteef daf koy soppi def ko aw yiw. Ak cant nag day dolli lépp luy tax a dugg aljana. Moo tax sunu borom ni la in shakartum la asidannakum, giin naa ne ko sax ci di ma sant, giin naa ne ma sax ci di la dolli. Nee na mboolem xam-xam yëpp daje nañ ci biir ñaari baat yooyu. Ñu dégg ci bindub tey bi ne nekk ca diggante tuub ak cant ci la lépp daje, ndax doomu aadama bëggul lu weesu mucc tey jii ak ëllëg nu jëm, ak yokku tey jii ak ëllëg nu jëm, te mbooleem loolee lépp suñu borom boole na ko ci tuub aku cant. Boo saxee ci ak tuub dootoo dese benn bakkaar, dootoo dese it ñaawteef, sa lépp day mujj doon aw yiw ak lu rafet fa kanamu Yàlla. Boo saxee ci ak cant da ngay sax ci di dolli ko ak a yokku ba keroog ngay tàbbi àjjana. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni boole ak cant ak tuub lu ñaari mbir, menn mbir rekk la. Ku sax ci cant war nga cee boole sax ci tuub, ndax daa mel ni di raxas sa ndab di ko sellal ak boole ko di ko duy. Boo saxee ci tuub sax nga ci raxas sa ndab ak di ko sellal, dootul amati benn taq-taq. Soo ci boolee cant nag sax nga ci di ko duy, dootoo jeexal, dootoo jeexle. Moo tax saar yu mujj wàcc ci Alxuraan muy suuratu Nasri, ñaari ndigal rek la Yàlla mujj jox yonente bi, mu mel ni lu seen tëttiise diina ji, mooy fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, saxal ki sàbbaal sa borom ci di ko sant boole ko di ko tuubal. Ak cant nag dees na ko fas ci xol di ko wax ci làmmiñ te di ko jëf. Ak tuub itam dees na ko fas ci xol di ko wax ci làmmiñ te di ko jëf, boole koog di ko tawasulu. Yàlla nañ ko gën a fonk, Yàlla nañ ko simbi saxal ba suba ak jàmm.